Ak Mouhamed Alimou Ba.
Dal leen ak jàmm. Philippe Bon nekkatul directeur général Air Sénégal, dañ ko limogé. Lu ko waral gaawee ma lan mooy xew ngir ñu dem ba dàq Philippe Bon, ne ko Philippe, bàyyil ñu suñu Air Sénégal, léegi nekkatoo DG. Lan moo xew? Lan moo tax ñu remplacé ko par Ibrahima Kane, ingénieur bu bees? Ah, journal Le Vox Populi, ah, dañ ko remplacé de. Ah waaw, loolu moom looloo am, dañ ko remplacé. Waaw, temps yëpp Philippe neexooloon ak gars yi ñi nekk foofule. Am na itam ay problème yoo xamante ni amoon na ci Air Sénégal, yenn retard yi, yenn problème boulon wala ay écrou, avion di am ay difficulté, ñu dem yóbbu ko France ngir defaraat ko avion bu bees. Loolu metti nag ñenn ñi, loolu bokk na ci. Libération bi mu déggee lu nu mel, mu ne ma waaw, loolu bokk na, waaye nag bu dee Yàllay tax ñuy wax, waaw, bon débarras la daanaka daal baax na. Waaw, dem na, waaye duñ ko nam ndaxte lu mu def. Ñu laaj sama naataango moom Philippe Bon lan la def. Mu ne xam nga kii di Philippe Bon, français bi, moom temps yëpp dafa am yenn relation yoo xamante ni relation trouble diggante moom Philippe Bon, DG Air Sénégal, ak compagnie portugaise bii di E-Fly. Waaw, ñu laaj sama naataango moom Philippe Bon naka la mun a ŋarale nekk DG Air Sénégal, am yeneen relation yoo xamante ni compagnie portugaise, lan moo waral li nu mel? Mu ne ma ah, kii de moom de Philippe Bon loolu lay def. Waaw, lu gën a métti nag conseil d'administration bi mooy ko moom Philippe Bon day dem loué rek, jóg nii rek dem, ah ne indil leen ma ñaari avion, ah non, benn avion laa bëgg, indil leen ko sans que mu informé kenn. Amul kilifa moom dara lo boo ko laaj mu ne hey, man déglu ma la, du yooyu sama interlocuteur, man président mooy sama interlocuteur, moom moo ma fal, man du ma leen déglu. Sama naataango ne ah, loolu nag moo gën a métti conseil d'administration bi, ndaxte xam ngeen CDC mooy actionnaire majoritaire, Aliou Sall nekk ci bopp ba. Bi mu déggee Philippe Bon lu mu defati, ne ko waa léegi Philippe ñëwal nag ñu xool bu dee yooyu yaay chef wala ñun ñooy chef. Bi ñu toogee ñu ne ko ah waaw, léegi nag xam nga lan la, indil ñu suñu copie détaillée contrat bi nga signé ak E-Fly, ndaxte saa su ne bu ñu amee problème da ngay dem jëlee ay avion foofu indi fi di ko loué. Waaw, dañoo bëgg nag nga indi contrat bi ñu xool. Biñ ko waxee li ñu mel, mu ne tey suba, tey suba, tey suba, gannaaw suba, non, dinaa ko indi suba, après dinaa la ko envoyé. Aliou Sall exigé nag mu indi ko par force. Waa ji bi mu xamee ni léegi amatul fu muy tourner tourner, ah, mu jël contrat bi envoyé ko, waaye nag dafa jël bic feutre noir mu baare lépp loo xamante ni ci wàllu xaalis la. Waaw, loolu nee na nuñ koy fay, waaye yooyu baare na ko. Mu ne moom loolu dafa confidentiel, daanaka daal moom la concerné, moom Philippe Bon, keneen waru ko yëg. Bi mu defee lu nu mel, conseil d'administration bi toog ne ko waaw Philippe Bon, yow nag fii nag la bët mën a yem. Xam nga lan la, léegi nañ ñaanalante. Waaw, mun nga nekk nag ci biir, duñ la génnee complètement, waaye nekkatoo suñu directeur général, génne nañ la. Journal L'As ne waaw, génne nañ ko, waaye ba léegi nii mi ngi ci biir. Waaw, administrateur la te mi ngi garder CDI, contrat durée indéterminée, te bu fekkee ni sax dañ ko limogé, duñ ko indemniser. Le Quotidien moom itam ne ah, man de xaw ma lii lan la, nga ne génne nga nit ba pare nga bàyyi ko ci biir, lii mooy lan? Nu mantamel France mi ngi continuer di copilote. Xam ngeen pilote ñaar lay am, kenn kuy piloté, keneen ki nekk adjoint, nekk di ko jàppale. Fu mu toll nii Philippe Bon nekkatul pilote principal bi, daanaka nekk na copilote, waaw, di jàppale. Ba léegi ni mi ngi ci cockpit bi, mi ngi foofu de, nañ ko xamee noonu. Nu mënta mel, sama naataango ne ah, kii di Ibrahima Kane léegi moom mooy directeur général bu bees bi, ingénieur polytechnicien la. Journal L'Observateur ne ah, Philippe Bonde bi mu déggee limogeage boobu waxul leneen, tegu ci baat, dafa jóg dem vacances. Waaw, vacances la dem Miami fale ci États-Unis, toog foofu di jàpp les am moom ak famille am. Ñu wax ci affaire 94 milliards de francs CFA yi ñu jàppoon ni kii di Mamour Diallo daf ko sàqal pexe. Xam ngeen Ousmane Sonko moom moo ko waxoon ne moom am na ay preuve. Journal L'Observateur ne tey jii de Assemblée nationale créé na commission parlementaire bi war a enquêter li nu mel. Vox Populi ni kii di Cheikh Seck mooy président ba, te rapport bi dañ ko war a déposer le 15 août prochain. Daanaka journal Les Échos ne ah, bu fekkee ni da ngay liggéey liggéey mu leer, il faut nga def ay càmbar. Waaye nag am na ay autorités yoo xamante ni commencé nañ def lobbying pour ñu bañ leen entendre. Ñu laaj sama naataango loolu naka la mën a amee, mu ne ah, bu fekkee ni commission d'enquête parlementaire bi daa bëgg def liggéey bu sérieux, il faut mu déglu ju bëri, ndaxte du Mamour Diallo kese ak Ousmane Sonko lañ war a déglu, ndaxte xaalis bi xaalis état la. Bu fekkee ni kon xaalis bi génn na ci gafaka nguur gi, am na ñu bëri ñoo xamante ni daanaka laale lañ ci. Sama naataango ne directeur trésor, budget, gouverneur Dakar, ministre des finances, ñoom ñëpp dañ leen war a déglu. Sama naataango bii di journal Enquête ne ah, corruption de doy na waar ci Sénégal. Waaw, corruption, guerre metti na. Sama naataango ma mu wax li nu mel, mu ne ma ah, Looloo taxoon sax président Macky Sall bi mu yegsee ci nguur gi ne moom day lutter contre corruption. Waaye nag tey jii sama naataango bi mu defee seetlu mu ne ah, Macky Sall waxoon na ko, waaye boo xoolee de ci côté boobu defu ci effort bu bëri. Waaw, daanaka dafa tegaat lépp ci suuf ci wàllu sax spéculation immobilière, di jël ay suuf jàmbur di ko caxat-caxate, di yàq cadre de vie bi, insalubrité, munoo dox ci Dakar nu mu salte ak nu mu mel dëkkuwaay. Journal L'Observateur ne dafa mel ni Macky Sall, président Guinée bi ak Macky Sall dafa mel ni dañoo teg ci suuf lépp loo xamante ni mun na xajamal relation yi diggante ñaar réew yi. Waaw, L'Observateur bi mu waxtaanee ak Alpha Condé, président Guinée, kooku nee na ko waaw, temps yële amoon na ay lënt-lënt, waaw, ci wàllu téléphone bi, ndaxte Sénégal fii benn standardiste bu nekk ci palais dafa woote ci sama portable di laajte sama opposant. Man teg naa loolu ci suuf, fàtte naa ko. Tey jii man ak Macky Sall bi ñu waxtaanee ci loolu sax dañoo ree, waa reetaan, fàtte nañ loolu. Ci wàllu woowulee L'Observateur delluwaat ci beneen sujet, ci wàllu passeport diplomatique yi xam ngeen temps yëpp ñuy koy coowee. Président de la République ne dina ci def ordre, koo xamante ni bokk ci ñu génnee ko ci, ñu jëlaat passeport bi. Sama naataango bi L'Observateur ne ah, am na de koo xamante ni yor na passeport te bokku ci. Ñu laaj ko mooy kan, mu ne juge Demba Kandji, président cour d'appel Dakar. Am na ay doomu Sidiki Kaba nekkoon ministre des affaires étrangères ak Souleymane Jules Diop, ñoom ñëpp daanaka bokk nañ ci liste 100 nit yoo xamante ni waruñu am passeport diplomatique te ñu koy yor diggu ndandaat di noos ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu jeexal ak sport, journal Record ci CAN U17 bi Tanzanie 2019. Journal bi ne ah, am na ñaari joueur yoo xamante ni Sénégal boo moyul dina leen éliminer, ndaxte dañoo jàpp ni dañoo fraudé ci wàllu âge. Waaw, daf leen porté daanaka plainte. Ne nag joueur Guinée bii di Ahmed Tidiane Keita ak Aboubacar Condé, ñoom ñëpp daanaka lu ñu déclaré ci âge amul. Nee nañ 17 ans lañ am, waaye boo xoolee de seen yeel yi ëpp na li nu mel, du yeelu gune. Jër ngeen jëf.